Man xale bi rek laa love ba nara dos si moom. Eh baby séeri suu ça va naka waar. Eh boy Ngaaka, yaa ngi répété de. Sama bro, mon frère, kay toog. Ok. Mika su zu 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 zu. Mais bro, yaa ngi préparé la sa dee. Bu jour ba ku naaw ma kët sa laaf. Bu jour ba sama pësi dafay naaw de, la cinq lay génnee. 2 jours rek ma wàccee ko. Zu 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 zu. Es bi ñëpp yow la ñuy xaar. Yaay def buzz. Cuxum naam cuxul. Cuxu na kay. Bro, am na loo yëgul de, sa boy bi dafay génnee quinzaine 4. Man double album lay génnee. Xanaa kon neex na. Moom dafa gaaw a tiit rek. Mais man awma jotam, lu nit ñi bëgg laay def. Boy, KBC dina am doole de. Loolu mooy yoon de. Mais yow sax looy xaar pour génne sa projet? Man ak yow suñu génneenoo gars yi dañuy dee te yéenewuma leen ko. Te yow looy génnee dafa bëri, ñaari album ngay génnee. Damay bàyyi ba nga génnee ba pare, ba ñaari album yi génne ma door ren patal bi. Boy, yaay bandi. Ba man awma jot sax, wal ma Wifline mu ñëw tourné ma sama clip bi. Ok, xaar ma ñëw dugg. Mais fils bro, doo ñu photo waay.
From King.
Abonneel yow, emeel yow, yeneen vidéo ñoo ngi ñëw yu bëree bëri.